Waaw, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi lool, di bég lool nag ci daje tey bi, ndax day daje boo xam ne waa kër sëñ Cheikh Mamadou Lamine Bara ak waa kër Cheikh Mamadou Moustapha ñoo daje woon tey di xalaat ci nu ñu gën a mën a doxalee màggal gi nga xam ne màggalu Serigne Touba la, muy màggal gi nga xam ne ci la Serigne Touba ñëw ci Touba, di dëkkam bi nga xam ne moo doon dëkkam bi mu gën a bëgg ci àddina, te suñ borom natt ko ci. Kon nag li ñu def, bokk yëpp daje fi, muy waa kër Cheikh Mamadou Lamine Bara ak waa kër Cheikh Mamadou Moustapha, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñooy nar a jade, waaye ñii ñooy njiit yi. Bu ko defee ñi ci war a topp topp ci. Lii lu rafet la loo xam ne jàpp naa ne itam bu màggalu Mbàkke Kajoor ñëwatee itam noonu lañ fas yéene décidé def. Incha Allah danañ dem sax ba am nañu xalaatu buñ toogee 6 mois yu ne ñu dem fa fenn. Waaw, waa Guy Mbind jóge fii dem Daaru Xuddoos, waa Daaru Xuddoos jóge fii dem Guy Mbind, mu gën a jaxasoo, tàmbale ca mag ña ba ca ña ci gën a tuuti. Bu ko defee loolu liggéey la, dana mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal mag ña, liggéey boo xam ne benn liggéey musu ne mel. Kon nag yàlla na yàgg. Ñu ñaanal bu baax Sëñ Moustapha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mamadou Lamine Bara, di leen ñaanal itam te di leen gërëm, di leen njukkal ci coono yi ak jëf yu rafet yi. Wax dëgg Yàlla, xam nañ ne jaral na leen yëf yi, jaral na leen. Kon nag noo ngi sant bu baax, di gërëm, di ñaan mu yàgg lool. Jërëjëf.
Am mbégte daje fii ci Guy Mbind tey, di njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njabootu Cheikh Mouhamadul Lamine. Ñu daje fii tey, wax naa ko léegi, daje muy daje bu neex nag, di daje bu am solo it, ndax yàgg nañoo def loo xam ne ñi ci bitti dañ koy roy, ndax coalition moom ci Touba gi buñ ko waxee mi ngi tàmbalee ci Guy Mbind ak Daaru Xudoos. Ku ko jàng ci ñoom nga ko jàng. Kon wax naa ko léegi, buñ dee dox nga naan maam, ba mu yàgg nga naan baay, ba mu yàgg ñu naan la baay, war ngaa xam ni sa taxawaay jot na sëkk. Jot na itam nga tàggat ay ndaw ni la sa maam tàggate, sa baay tàggate la ko ba mu agsi ci yow, nga tàggate ko ndaw yoo xam ne boo leen wonee ginnaaw ñu aw la. Initiative bii Serigne Cheikh Aliou jël, wootee réunion bi jëkk ci màggalu 20 fan ci muy ñibbig Serigne Touba, mu ñu réunion bi njëkk mu wootee ko fii. Loolu kenn ku nekk xam na ne bennale ak xam ne li muy benn la benn la moo waral jotaay bi tey. Ñëpp nag wuy si, mën nañoo wax ni kenn manqué wut. Lu fi war a amit am fi, luñ fi war a waxit ñu wax ko fi, ñu waxtaan ba déggoo, ñëpp rafetlu initiative am bii. Bala maa wax dara, cantu Serigne Moustapha ak cantu Serigne Cheikh Bambali sax mën naa ko wax, ñu tàmbalee ko Serigne Cheikh Aliou mii. Dëgg la de, bu fekkoon ni gone kuy jàng alxuraan la, bis bi dal baa la ci nun, waaye nag dal baa gii wecc ko na mokkal alxuraan. Kon ñuy sant Serigne Cheikh Aliou, di sant nag it rakk yi yëpp, Serigne Moustapha muy sant rakk yi yëpp, muy ca rakk yi ca Daaru Xuddoos, muy rakk yi fii. Teewaay bi nga xam ne teew nañ ko fi, ku ci nekk taxaw taxawaay ba nga war na taxaw, jëf la nga war na jëf. Di ci sant bokki taalibe yi itam, di fédération Cheikh Mouhamadou Lamine bi, di diwaan bu Cheikh Moustapha bi, di waa fondation bi, di sëtaati Cheikh Mouhamadou Lamine yi, ñoo ñëpp itam Serigne Moustapha di leen sant. Ku am nag, wax naa ko léegi, ku am bis boo xam ne kenn amu ko ci àdduna, sa bis boobu da nga koo war a téye te fonk ko te yëkkati ko ba ñëpp seen ko. Ndax bis buñ mën a woote ci Sénégal gi, lu ko nit réel réel réel, bis ba Sëriñ Touba yeggale ab liggéeyam war a añi jàkkaarloo ak Yàlla sunu borom, ah, bis boobu amul bis bu ko gën a rëy ci yoonu murit. Kon ñi yéen ñun ñi ko Yàlla jagle muy njabootu Cheikh Moustapha, mu jaar ci Cheikh Moustapha di njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine, lii ñu am dañoo war a xam lu mu doon te téye ko te toppatoo ko te yëkkati ko ba àdduna sépp sépp seen ko. Ndax lu nit mën a wuji, maa ko wax de, lu nit mën a wuji ci yoonu murit wii, bis bii Sëñ Tuubaa liggéeyee ba jàkkaarloog boromam di añu, bis booboo ko gën a tedd. Man maa ko wax te ku ko dégg itam te dib taalibe da nga xam ne lii nii la demee. Kon bis boobu Cheikh Moustapha mi ko Yàlla jox teg ci loxoom, mu am mu Yàlla dimbali ko, mu taxawoo ko nam ko war a taxawoo, jëlee ko Njaareem indi ko Touba te dara yënguwut, mu bàyyi koog yoon wi ñëpp ñu jox leen bañ fees dell reg këll, te teewut mu muñ ku koy mbëkk ak ku koy xiiroog ku koy ŋaayoog Kuy wax ak ñëpp la yemale, daa boot ñëpp ba yoon wi tey nii nii nem kuñ jiital ñëpp topp ci sa kaw. Kon Cheikh Moustapha ñëpp a ko ameel njukkal.
Am mbégte bu baax rek ci jataay bi, ñu ko ni ko ñuy ja weesu ñëpp waxee rek. Ñu ci sant nag Yàlla bu baax, waaye di ci sant mbokk yi yëpp, di ci jiital sëriñ Cheikh Aliou mi nga xam ne ak sëriñ Moustapha mi nga xam ne seeni waay moo tax. Waaye liñ fi jataay bi man ñëpp mën na seen na fee wecc. Sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Aziz mii mënoon nañu fee wutu ñun ñëpp, waaye bëgg a wan nit ñi yitte jiñ ko jox rek tax kenn ku ci ne jaral na la jóg. Sëñ Cheikh Madina amul yitte ju gën a kawe ji ñu nekkoon, amu ko. Bu fi teewut it ne ñëpp xam ne amul yitte ju gën a kawe ji ñu doon dox ci moo na ko doon dox loo ci jiit ci ndigalam la ko sëñ Cheikh Aliou doon doxee. Kon ñu jàppee ko noonu rek, mënu si te wax daal lu kawe liñ fi wax, waaye ñëpp nañ xam ne am nañ fi jataay bu am solo, jataay bu nga xam ne ba addunay tukki des koy fàttaliku. Ñuy ñaan nag njariñ li ci li mu ëmb, Yàlla bu ci saytaane amu yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.